Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, del seeti nañu ci seen silsila bi di Dawlatul Mbàkkiyu fi Sénégal bayna haqiqati wal qiyaal. Ñuy wéyal sunu pas-pas ci di dénk juróom ñetteelu Sëriñ Tuubaa bu fi nekk, nga xam ni moo dondu yëf yi. Di ko dénk ba tey, di ko wax ni màggal gi nga xamante ni si ñoom ci la ñuy jublu, war naa taxaw nag ngir mu leeral murit yi dëgg-dëgg màggal, ndax ñu bari ci murit yi boo leen laajoon tey lu gën a foor ci bis yi, ñoom màggal la ñuy wax, nga xam fañ ko teg fu kawe la. Kon jot na ma di ko dénk mu def ak leeral, xamal leen kat màggal nekkul farata te it nekkul sunna, lu dul maamam ji daal ginnaaw ba jamono biñ ko génnee jàpp ko, ginnaaw bi nga xam ni tubaab yi, xam nga comme li ma waxoon, dañoo ñëwoon ngir génne fi ak noteel. Waaw, bu ko dee nit ñi nekk ci liberté, loolu moo fi dugaloon tubaab yi. Waaw, daanaka mboolem ñi fi tubaab yi amal problème yépp doon dajale ay nit ak mbooloo di leen tënk yu mel noonu, loolu moo taxoon na ñëw indi tubaab bi ngir mu régler mbir bi. Waaw, waaye ñu bari ci ñoom dañ naan waaw, tubaab bi da doon tere lislaam ak yooyu yépp amut. Waaw, li leer ba leer mooy tubaab yi, buur yi fi nekkoon doon not nit ñi ak di leen sonal, loolu moom lañ doon régler si. Moom nag bi ñëwee, ginnaaw bu ñu rayee buur yi ba noppi, moom nag donte sax ña ko tuumaal danoo bind ni day dajale mbooloo ngir attaquer tubaab bi, xeex ak ñoom. Voilà, donte nag buur yi dañ daan not nit ñi ci doole, waaye moom dafa notoon nit ñi ci xel, tënk seeni xel ak seeni xalaat. Voilà, noonu la mbir mi demee woon. Kon daanaka forcé wul nit ñi ngir ni buur yi doon def, waaye dajale na aw mbooloo ba nax leen ba am lu sol ci seeni bopp ba gëmloo leen ko ba ñu topp ko. Gannaaw nag bi tubaab yi ñëwee ba discuter ak moom ci mbir yooyu yi ngir bëgg a tas mbiram moom yi, ci lañ ko jàpp yóbbu ko. Ginnaaw biñ ko bàyyee nag, mu ni léegi affaire bi daal su delsee victoire la bu muy màggal. Waaw, day màggal bis bi. Voilà, moom sax nañ waxee ni moom la ko daan defee, da daan digle ni saabu bis bi ñëwatee lu ñu am ci li tàmbalee ci ginaar ba ca gëléem, lu ci waaye am rek def ci. Waaw, te ku ci ne fa nga ne moom nga ko daan defee. Am ñeneen ñu wax ni bi ko tubaab yi jàppee ba génne ko mu dem, nee nañu lenn ci ay murit wax nañ ni maanaam dafa amoon ñoo xam ni ay doomi bàyyi lañ woon, xolob kiñaan da leen a duggoon ngir mbooloo moomu ko topp, ñu doon wàcc ay kaamil ni Yàlla na fa des. Voilà, Kaamil yooyu ñu ko doon wàccee ni Yàlla na fa des nag, wax nañ ni moo tax ba mu dikkee ñu expliqué ko, mu ne ah, kon gannaaw loolu la dañ doon ñaan Yàlla ay kaamil ngir ma des sa kaamil yooyu bu del seetee ma defaat ko ay kaamil ngir sante ko Yàlla. Foofu daal la sukkandiku. Xam nga moom dafa bari woon ay copier, moom dafa copier l'islam jépp, mbiram moom noonu la doxe. A fexe ba ay mbiram ci ne nii mbir màggal gi ci tabaski rek, boo xoolee Ibrahima nda mbir yi demee woon noonu la ko copier ba murit yu bari sax dañ naan tabaski waat. Waaw, noonu lañ koy tuddee. Waaw, yooyu yépp ci réer gi. Kon jar na mu taxaw nag jël ay responsabilités yu mat, leeral leen ni leen affaire bi daal yépp nekkul loo xam ni lu war la, lu ñuy forcer nit bi wala muy farata wala déedéet. Moom daal lu mu defoon la rek ci teey bakkanam. Waaw, def ko nii daal, xalaat ko def ko, waaye nekkul diini. Te sax moom na mu ko doon defee daanaka moo gënoon a woyof ci nii ñu koy defee. Te it woote gii nga xam ñu ngi koy woote Tuubaa, boo xoolee nit ñi di fa daje depuis moom jamono ba mu ko daan def, bu ñëwee dee gi daawul mel nii. Sëñ bi jóge na fi, màggal bu jotee nit ñi di ko def fañ ko daan, ku ne fa nga nekk, dëkk ba nga nekk nga defee ko fa, te dee gi daawul baree noonu. Te it nii fi dajaloo bi ñuy dajaloo ci Tuubaa, walla góor yi ak jigéen ñi ba ay ëmb yu bari di ci sosoo, yooyu yépp daw ci am. Ak ñi nga xamante ni sii kat wax dëgg Yàlla dëkke nañ ca dëkk ba te seen doole bariwut, aw dikkal leen, dégg nga, ñuy sonn leb ak lu ne ñu dugg ca ngir teral seenu gan, di wut aw nag ak yooyu yëpp, te am na ñoo xam mënuñu ko, bu kii bi jàllee ñu am ci ay bor, yooyu yëpp dawu ci am. Ndax bu boobaa rek nit ñi dañ ko daan defee, ku ne fa nga nekk nga defee ko fa. Su ko defee nag waa dëkk bi rek def ko, ku ne lagal sa kër nga rey sa ginaar, kenn du la xamal dara, du am ay gan yu lay sonal, wala ñu jàngi kaamil yi, affaire bi jeex. Waaye li indi yépp mbir yi, xam nga ñoom ci seen biir, comme ni ma ko waxee, ak xëccoo la rek. Sëñ Fallu ñaareelu Sëriñ Tuubaa bi moom moo ko woote Tuubaa ngir lan? Ngir faatu gi sëriñ bi faatu ba Cheikh Mouhamadul Moustapha yenoo ko Tuubaa, yenoo ko Njaareem, dugal ko Tuubaa. Moom it daal di bu bis bi delsee, waa nañ ko wàccil kaamil, defal ko màggal, créé ko moom it. Waa ñu ko fay màggale Touba, bu ko defee nit ñëpp di ñëw Touba di ko fi màggale, ndax ginnaaw suñ baa nga Touba jële googu. Loolu moo waral nag kee moom it daal di bi fi sëñ Modou Moustapha nekkee, xam nga moo nekkoon sëñ Touba bi booba, loolu rek la créé woon. Mais bi mu fi jógee, doom ji sëñ Cheikh Mbacke daa mujj continuer di créer màggal gi, nit ñi ñëw. Waaw, affaire yi bari, muy màggal gu njëkk gi. Ki nga xamee mooy sëñ Touba bi nag, muy sëñ Fallu ñaareel bi, ne ah waaw, ginnaaw maay Sëriñ Touba bi te mbir maa ngi féete ci man, wax fa dëgg Yàlla, kii di woote lii, il faut ma créer daal di fexe ba organiser ko, yóbbu ko ca Touba, yóbbu màggal gi Touba. Noonu la mbir mi demee, ñu di ko dajaloo di ko def Touba, accident yeeg nit ñi tàmbalee dee, voilà kay, ak di ci def yu ci ne, affaire bi gën a Depuis biñ ko wootee foofu, at mu jot rek bàkkaar yi gën a bari, nit ñi gën a am problème, dee gi gën a bari, ba fii mu ne nii rek gu ñëw rek day gën a yokk. Kon loolu war naa taxaw nag, wax dëgg Yàlla, jël ci ay responsabilité am, daal di leeral mbir mi, donte sax xam naa kenn mënta tax ñu bàyyi ko ñoom. Waaw, ndax moom projet la boo xam ne kenn mënta tax ñu bàyyi ko, waaye mu joxewaat ndigal ni kon nañ ko daan defee comme naka kilifa ga daan defee. Waaw, bu ko defee dee yi wàññiku, accident yi wàññiku, njaalo geeg yooyu mën a wàññiku. Xam naa foofu laay yem ak moom ci ndénkaan bi ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.